Waaye Zil Uba, maa ngi koy nuyu, sama xarit bi, di nuyu waa diaspora bi. Aliou Diallo ak Iyane, maa ngi leen di nuyu, di leen félicité. Ànd bu yàgg bi dëgg la, ànd bi rafet na, ànd ngeen ba tuddante ay doom. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Muy Mamadou Aliou Diallo ak Iyane Thiam, sama ñaari xarit yooyu. Ayca, mu ngi noonu ndeysaan, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan fii nga xamante ne mooy ci direct bi. Ba ñu taalee la ñëpp ñëw ne ma pël, ñun yow rek la ñuy topp, loolu ci waay man. Waaye di leen wax ne le 16 incha Allah, ndaanaan ci biir ndaanaan yi mooy ñëw, muy Baye Alé Ndiaye, mooy ñëw ci stade bi, yëngalate ko comme dab munu fee def lu mu fi defaatul. Day ñëwaat rek delawaat buum ca mboy mboy ga. Ma ne ko day ñëw, nee nañ dàbbali fas taxuta fasaraw fasa nga ca kanam. Day ñëw defaat nam ko doon def rek, day jëlaat yet bi rek door ko fam daan dal. Ndax bu dee gisee fermé def na ko, bu dee tëgg nit ñi dagg bee dugguñ def na ko, lu am rek luñ fi def rek defoon na ko fi. Lu bàyyi def defit la, waaye bàyyi boo jekkoo del baale, àdduna amul solo. Waaye nag combat yi muy tëgg moo neex, moom la amateur yi bëgg, muy 10 grand combat, combat bu ne grand combat la. Waaye yàlla na cat dee, waaye ma ne ko cat yàlla na faatu. Une minute de silence. Xama noppi. Ndeysaan, ndem si Yàlla si nee na une minute de silence, fukki lixlaas moo ma ko gënal. Ay ca, grand combat baa ngi noonu, diggante Boy Yeumbeul. Daraame ngi wax ak ñoom, kookoy Daraame arbitre.
Ndeysaan, diggante Yëmbal la ak Kër Massar.
Mu ngi wax ak ñoom.
Ndeysaan, guy gi gëj na ci lamb. Ndeysaan mbokk yi, arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi, di leen wax li lamb nangu ak.
Waa dégg nga, Maas nee na daf may tuddee doom cey Maas. Jërëjëf, kontaan naa. Ayca, arbitre sifflé na grand combat bi, 19h37 minutes, 19h37 minutes. Waa Kaolack gi ñu ngi may seetaan, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu, di leen bégee. Waaye di bégee ñi nga xamante ne ñoo bàyyi seen lépp di ñu seetaan. Diggante Guy gi 2 ak Boy Yëmbal. Guy gi 2 moo ñu woon ginnaaw, Boy Yëmbal moo jàkkaarloo ak ñun. Guy gi 2 jógee Kër Massar, Boy Yëmbal jógee Yëmbal. Ay ca, ñaari mbër yaa ngi noonu di bëre. Am na tuuti différence de taille, mais yaakaar naa loolu du ci dara.
Boo Yëmbal mi mag la. Boo Yëmbal ko waaye ba léegi dara amagul.
Ay ca, mu ngi noonu, diggante Boy Yëmbal ak Guy gi 2, ñoom ñaar ñu ngi bëre. Waaye xam naa nii may waxee yéen nii, Guy gee ngi toog di seetaan ki nga xamante ne mooy turandooram, borom Géejawaay. Mais Guy gi, gars yi nee nañ xaftaan bi daa gëj a tooy, bu dee dégg nga ma lu xew. Ayca, ñoom ñaar ñu ngi bëre, ñu ngay lewaatoo xaaj saako yi. Nee naa leen saako yi fekkiwul kenn. Bilaay ndeysaan. Ayca, Guy gi ak ki nga xamante ne mooy Boy Yëmbal. Boy Yëmbal moo tuuti, nekk suñu loxo ndeyjoor. Guy gi moo nekk suñu loxo càmmoñ. Muy yéen, Boy Yëmbal, looy def ni? Laay lay la laa, yooru bi baaxul. Boy Yëmbal, yooru bi baaxul. Boy Yëmbal, yooru bi baaxul. Boy Yëmbal, yooru bi baaxul. Ziza, nee naa la sa connexion bu matee lu la neex ngay def. Kenn mus a gis lii. Guy gi, Boy Yëmbal. Guy gi mu ngi dox ci kawam. Guy gi mu ngi dox.
Ci kaw ki nga xamante ne mooy Boy Yeumbeul. Ay ca guy gi Boy Yeumbeul. Guy gee ngi sañaxal ki nga xamante ne mooy Boy Yeumbeul. Guy gi moo ñëwoon ginnaaw. Boy Yeumbeul lañ jàkkaar lool. Ay ca mu ngi noonu Boy Yeumbeul mu ngi door mais door yi yeggul.
Mansour, yaa ngi xaw a rey gaay.
Waaw.
Mansour, gaay yëpp wàcc nañ mais yow kese yéeg yaa ngi.
Ay ay ca mu ngi noonu guy gi Boy Yeumbeul bëre leen.
Téléspectateurs yi Albourakh la ñuy seetaan.
Waaw.
Lay lay la la.
Eh rokos guy gee ngay rokos muy yéen guy gee ngay rokos Boy Yeumbeul. Lii mbaa dina jur jàmm? Lii lan la? Ma ne ko lii lum doon? Lii lam lii mbaa jàmm la? Guy gee ngi rokos. Laay lay la laa.
Waaye Pël tamit baal leen.
Ah.
Baal leen.
Nga ne?
Da nga ni na leen Baye Ndiaye baal, mais yow it baal leen.
Gars yi ne nañ li may wax a neex.
Moo tax yow rek la ñuy topp.
Laay ndeysaan, xam nga damaa xaw a laal tuuti ngéwéle.
Yàgg na ci yow.
Ci géwéle laa yoro. Ay ca mu ngi noonu mbokk yi, diggante Boy Yeumbeul ak ki nga xamante ne mooy guy gi. Boy Yeumbeul guy gi de wàcc ba daan naa la wóorul Ziza.
Daan da ngay féete kaw.
Ku daan da ngay féete kaw. Te nee naa la yóbbante galgal ubul lamb. Ee cokkaasaan na ko dóor na. Boy Yeumbeul mbaa doo génn saako yi. Boy Yeumbeul mbaa doo génn saako yi. Boy Yeumbeul mbaa doo génn saako yi. Boy Yeumbeul guy gi. Boy Yeumbeul mu yéen dàqe na ko. Guy gi daw na génn lu xew? Nee na bët bi daa mel ni nee na bët bi. Nee na bët bi bët bi. Guy gi ngi toxoñu nee na bët bi. Guy gi nee na bët bi. Guy gi nee na bët bi. Lu ne si bët bi. Ma ne ko lu ne si bët bi. Lu ne si bëtu guy gi bi. Lu ne ci bëtu guy gi bi. Lu nekk ci bëtu guy gi bi. Mu ngi ñëw ci ki nga xamante ne mooy Ardo. Médecin yi ñëw na ci médecin yi. Ñoom ñaar ñëpp dem nañ ziyaare ji Ardo.
Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi Ardo.
Ñoom ñaar ñëpp dem nañ ziyaare ji Ardo. Jibi maa ngi lay ziyaar. Jibi ziyaar naa la. Borom Tëngeej sama xarit bi. Ñoom ñaar ñëpp dem nañ ziyaare ji Ardo. Déedéet waaye ay ca dem nañ ànd nañ dem Ardo. Ñoo ngay demaat wuy ji arbitre. Waaw.
Daa mel ne dañ koo luqi wala dañ koo gàcc.
Dañ koo luqi woon wala suuf si rek.
Ndeysaan Gouye Gui ak Boy Yeumbeul arbitre bi waat na leen si biir géew bi.
Ay ca mu ngi noonu. Arbitre sifflé waat na combat bi mbokk yi. Diggante Boy Yeumbeul ak Gouye Gui 2. Ñaari xale yaa ngi noonu. Waaye di leen fàttali le 16 nee naa leen ndaanaan ci biir ndaanaan yi mooy ñëw. Muy Baye Alé Ndiaye, meilleur promoteur, le promoteur numéro 1. Diggante ki nga xamante ne mooy Franc Ndiago ak Ama Baldé. Liss Ndiago Lac Rose. Boy Yeumbeul dóor na. Boy Yeumbeul mu ngi raak. Boy Yeumbeul a ngi xeex. Waaye guy gi daa mel ni jàppante bi la bëgg gis nga. Boy Yeumbeul yooru na. Boy Yeumbeul génnaat génnee na ko. Nee na ko sama tànk yi xale du ko fowee. Boy Yeumbeul mu ngi sànni.
Boy Yeumbeul mu ngi dóor. Boy Yeumbeul mu ngi dóor gi nga. Jàppante. Jàppante luy xew. Jàppante nañ. Guy gi sañoo génn dugaat na. Guy gi dugaat na. Guy gi dugaat na.